Ma signé kayit bi, ma signé kayit nag léegi bi ñu tojee terrain yi ba mu yàgg, ñoom ñu ne mënatuñoo xaar, ñu jox ma plainte. Bi ma joxee plainte, ma dem ci daa bureau bi wax leen, man leen man mënumaa dem police, ñemewuma police. Ma daw dem sama kër mag Golf, ma am fa 4 weer du ma wër. Ma daal daw heure bu ma police musaan woo nag, waa gendarmerie dama leen wuyu. Su nee ma soo ñëwee dinañ leen jël si, man leen dinaa ñëw. Ba ñu korte, ma daal di ñibbi sama kër. Léegi bi ma ñibbisee, ma xëy toog loon ci buntu kër ga, man ak sama doom. Waa gendarmerie Colobane ñëw fekk biñ ma fa fekkee. Léegi ñu daal di ñëw wan ma këyit, ñu ne ma waa gendarmerie. Ma daal di jóg. Bi ma jógee dugg ci biir, sama doom bu góor bi mu ne ma dawal dugg ci rondal bi. Ma ne ko du ma dugg ci rondal bi, comme que police ñëw na tey ba fekk ma fi, damay dem. Ñu daal di may jël yóbbu ma. Sama doom bu jigéen bu ndaw bi ne ma ñu dugal ma ba ci biir oto bi, ñu ne ay si foo jëm? Ma ne ah, nee nañ da waa police ñoo ma jël si, mais woo leen si.
Loolu ginnaaw bi ñuy tëj kër yi wala bi ñu ko tëjee ba pare la?
Bi ñu tojee kër yi ba pare si laa am problème bi, ndax toj bi moo indi problème bi. Léegi biñ ma jëlsee, sama doom bu jigéen bu ndaw bi mu ne ma yaa ngi dem? Ma ne ko mu ne ma sëñ Fallou rek. Noonu ma sëgg ci oto bi di jooy. Ñu yóbbu ma gendarmerie Colobane, ñu téye ma fa, ñu enquête ma, ma wax lépp lu mu demee. Farama Baara fekk ak mbaytin ak collectif bu gàddaay yépp ñu fekk ma fa, indi dossier gàddaay yépp. Ki yoroon këyit ni ma li nga daw rek moo tax ñu di la téye nii. Téye boobu ñu téye ma fa 17 fan, ñu defeere ma, ma nekk ko camp pénal. Léegi après lañ ma àtte, ñu bàyyi ma. Ñu ne léegi sa jëkkër su fayul dinañ la jël si waat.
Dañ la mayoon sursis.
Waaw, sursis lañ ma mayoon. Galas commencé di fay boobu, moom tam am na problème, liggéeyam demeetul noonu. Chaque weer ma yóbbu 500 000, ma commencé di fay ay 500 000, ba si yàgg may joxe ay 200 000, ay 300 000. Ñoom ñu ne mënuñu nangu loolu.